Chauffeur War Gaynde manifester nag rafetlu luñ ko ñun, parce que bu am manifester amee, ñun suñu liggéey day yàqu, suñu liggéey day yàqu, te ñun oto yi War Gaynde yi lañ yaakaar. Waaw, di wax nag ki nga xamante mooy jiite ay manifester yi, benn manifester bu am bu mu am suñ sañoon bu am, parce que day yàq suñu liggéey. Wàllum bool yi nag, bool yi ñuy tëgg nii, man de sama waa kër kenn du ci tëgg bool, ndax bool baaxul, surtout ma nawet bi ñuy dugg si, ku ko xam rek doo ko tëgg.
Manifestation bi nag, boo gisee li ko waral, ah, xëy na ñàkk a xam la rek, mais xëccoo moom jaru ko, ndax Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Te maanaam li ñuy xëccoo nii, yaay ñaan Yàlla def si ndox mu sedd. Ah, ñuy wax suñu góor gi rek, suñu Sonko, bu ñu sañoon mu bàyyi lépp fitna, ndax bu waree falu kenn mënu si dara, day falu. Macky Sall falu na, keneen falu na fi, du ñëpp a wàcc. Bu waree wàcc day wàcc. Kon nag maanaam bool yi ñuy tëgg ak xat-xat yooyu yëpp mun naa ñàkk. Ah, di ñaan rek Yàlla def Sénégal jàmm.
Waaw, fekkee da ngaa ma jóg nag manifesté wu, yàqoo, tëggoo bool, defoo dara, mën ngaa manifesté wu. Bul tëgg bool, bul yàq, bul def dara. Mais nag li waral nit ñi nag manifestation bi, am na si ñoo xam ni manifestation taxulee naa jóg, yàq leen tax a jóg, yàq moo leen tax a jóg. Parce que tey jii suñ rombee manifestation, kii di jaay xar, mbaboor gi bari, mbooloo mi su baree, nit mën naa ñëw def fa nekk si du noonu dem. Te mbooloo moom ku ñu yàqal da ngay perte. Wàllum Sonko ak Macky Sall moom, ku war a falu tey jii di nga falu, ku war a wàcc di nga wàcc. Fii buñ fa ànd ak Macky daa yéeg, laay wax da wàcc. Kon nag population bi ñooy fal, ñooy folli, mais suñ bëggee fal di yàq, bëgg di folli di yàq moom mante ne. Kon nag nañ tegal benn règlement rek, manifesté wu si jàmm, ñibbi si jàmm. Man boog en personne du ma manifesté wu, du ma dem fenn, parce que damay xëy di wàcc. Suñu tojee sama bopp damay tëddi. Sonko xamuma, balaa muy lijjanti ba di ma xam dina metti.
Situation bi tim toll ni moom jaaxal nañu trop, mais lu ci munti nekk daal, président moo ñu war a dimbale, bàyyi nit ñi tamit ñu nekk ci seen jàmm tuuti, parce que dañoo toll situation boo xamante ne boo jiitee réew, dëkk bu demee ba métti, yow mi jiite ñëpp, yow yaay bàyyi sa loxo nga fexe ñëpp am jàmm. Mais mag boo jiitee nga bëgg a téye rek day xaw a métti. Bu ñu sañoon mu bàyyi lépp may ñu daal, surtout période bi ñu toll, période Tabaski la, taluñu marche, taluñu dara. Dëgg ñun ñëpp am problème, mais instant yi ñu toll moom ça va quand même, parce que sonn nañ trop. Tëggum bool yi moom peut-être comme loolu moo fi sës pour ñoom, ñu bàyyi leen ñu def ko rek. Keneen ku ci am tamit loo xamante ne neexu neexu la, mën nga toog bañ a tëgg. Ku ci am tamit loo xamante ne gis nga ko lu tax ngay tëgg, nga tëgg. Mais franchement ñun moom taluñu tëgg bool. Waaw, li ñuy kaas nag moom pour ñun ñëpp la, parce que jëkk bi moom fi mu toll ni ñun ci ñëpp la métti, ci ñëpp la métti. Bu ñu amoon jotam tëgg bool, mais fi mu toll nii nu ñuy def ba taar reer balaa heure reer di jot ñu mën koo jaay, loolu moo ñu gën a intéressé que tëgg bool vraiment.
Li ñu la mën a wax daal si suñu xalaat si loolu mooy Ousmane Sonko si font dong la nekk, ndax bu fekkee borom xam-xam la te jàng na, war na mën a xam ne réew carte moo koy jox nit. Ki mu fi bëgg a jëlee, carte moo ko fi dëj. Bon, war na mën a fexe dajale ay militant bañ mën koo wateel pour mu jël réew mi. Moo gën mu nekk fii nii saa waa ji di yàq alali jàmbur yi, di yàqal nit ñi te du ko yëg. Waaw, bu ngeen demee wax leen Ousmane Sonko ne ko bu fekkee dafa bëgg réewum Sénégal, na jaar ci carte yi, ndax ku sell ki carte moo ko fi teg, muy Macky Sall. Ñun nag suñu xalaat si réew mi daal mooy képp ku ko bëgg daal na nga jaar ci carte yi pour gars yi woteel la pour nga jël réew mi. Leneen loo mën a andi nag, ñun ànduñu si. Waaw, manifestant yi nag moom gàtt xel la rek, du dara, ndax bu fekkee yow da ngaa jàng ñi nga dem si loi ñi def la député, def la mairie, nga nangu, nga demaat si loi ñi ne la mënoo bokk, nga ne damay xeex. Saa waa ji lim yàq si alali jàmbur kenn mënta wax ni mu toll. Bu dajale woon militant bi ñu woteel ko, yooyu yëpp mën naa ñàkk. Tëggum bool bi yëfi xale la, yëfi xale la, yëfi xale la. Même bu fekkee njabar la si jublu itam, ku sell ki kenn mënu koo njabar. Koo xamee ne ñu bëri song nañ la, ku la song du am ndam. Ah, Macky Sall ba mu dalee campagne ba léegi mosuma dégg fuñ ne nit gagné na ko si ay carte, mosuma koo gis man, wala ma dégg ko, mosut am.
Am na loo xamante ni tamit dëgg la quoi, wàllum tëggu booleeg yooyu noonu, ku nekk xool fa ngay féete la quoi tamit, xam nga, parce que tamit dund bi cher na, xam nga. Ñun ñoo ngi nii chaque jour dañuy xëy, te saa yu ñu xëyee 4 heures la ñuy jóg, nekk ay ndaw, mënoon nañ dugg ci gaal yi mais dugguñu ci gaal yi tamit quoi, xam nga, dañuy xëy di liggéey, mais yoon bi noonu la méttee. Ñun ay oto lañ yor, Ku ci nekk taxale nga, xam nga, ba yor sa benn weccet dem jënd ko sa benn oto, mais pour nga liggéey ci rek problème la. Comprendre nga? Te am na loo xam ne tamit am na quoi tamit, xam nga, tëggum bool yi c'est normal, parce que tamit constitution bi kenn war koo salfaañe. Macky dëgg la, Macky kenn du wax liggéeyut, mais am na foo xamante ne tamit dafa xaw a tële quoi. Yaa ngi dégg, dafa xaw a tële. Tële bi lenn la, lenn rek am na lu yàggul dara, ñii mu jàpp nii dugal leen ci kaso bi, fu mu ko teg? Député am na maraayu kirlaay, lan lañ ko jàppee? Mais mun leen jàpp, ñoom ay autorité lañ, waruñoo tëdd ci kaso bi. Comprendre nga? Waruñu leen dugal ci kaso bi, ndax ku ci nekk, xam nga, am nga lu am na lu la yen quoi, te askan bi moo la ko jox. Comprendre nga? Te chaque fois ñun dañuy dund lu mel noonu quoi, chaque fois dañuy dund ci cas yi demee noonu, ci cas yi demee noonu. Kon tëgg bool bi mënta ñàkk. Tëgg bool bi sondage la rek, waaw, di xool ndax askan bi bëgg nañ wala bëgguñu. Manifestation bi moom ci benn côté am na loo xam ne mënta ñàkk tamit, foog gars yi manifesté wu, mais manifesté wu di yàq moo dul yoon, parce que loo yàq lu nekk ci ñun lay répercuté wu. Lu ñu yàq lu ne ci loolu lay. Mais nag comme préfet bi, xaw ma préfet, xaw ma gouverneur moo ko arrêté, dëgg la, mais boo nee nit ki kat lii ak lii moo tax du ngeen manifesté wu, dañ ciy d'accord. Mais xam nga lan mooy lan la gars yi di bañ, maanaam nga tere nit ki sans autant que nga jox ko ay justification. Comme justifié wu nañ ne kat lii ak lii moo tax, mais bu jàllee, bu fekkente ni élection yi commencé gut, bu ñu waree manifesté wu na leen kii. Mais parce que soo xoolee li mu génne ci sécurité bi nii yëpp, bu leen encadré woon, gars yi manifesté wu normal. Am na ñoo xam ne dañuy sàcc, mais am na ñoo xam ne ba ñuy dee duñu sàcc seen àdduna, ba ñuy wàcc duñu sàcc. Am na ñoo xam ne sàcc métier lañ ko def, mais ñun suñu métier moom xam nga lan la, mooy liggéey, ñàkk jëriñu, lu ñu liggéeyul lu nekk soxlawuñ ko.
Comme amul daal, amul si jàmm. Waaw, sant Yàlla bu baax, ndax nit ñi dañoo nekk ci période Tabaski tamit, ay manifestation moom bu mënee ñàkk tamit moo gën. Man loolu mooy sama xalaat, ndax nit ñi moom sawaay instant bi nii toll nañ foo xam danoo sonn. Waaw, comme kilifa diine ñoo wax nag, na leen déglu, déglu leen ak seen xalaat. Na gaa yi tëgg, na gaa yi tëgg ba mu neex. Waaw, nañ tëgg ba mu neex. Man damay klaxonné, waaw, ba mu neex, ragaluma lu may def. Mbour Thiès laay daw, War Gaynde. Waaw, ale Mbour Thiès, dañuy tëgg ba mu neex, klaxonné, ñëppay klaxonné. Danoo sonn, réew mi danoo war a xool beneen méthode, danoo sonn.